Histoire biñ leen àndiloon tey mi ngi daloon benn waay joo xam ne désir bi mu amoon ci beauté bi feeñ moo ko tegoon ci yoon bu bari xam-xam, waaye jural ko ay misère ak rëcc yu baree bari. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn waay bu tuddoon Xaasim, nekkoon ci benn dëkku ville ci benn dëkku Afrique. Xaasim nag Yàlla mayoon ko teraanga bu baax a baax ba nga xam ne villa bi mu dëkk sax boole woon nañ ko ci villa yi gën a rafet ci dëkk ba nga xam ne fa la dëkk. Waaye mu nekkoon ak soxnaam, soxnaam si tuddoon Seynabu. Waaye Seynabu nekkoon jigéen joo xam ne daanaka ab taar sonalu ko, maanaam Seynabu daal nekku woon koo xam ne ko rafet la woon, waaye moom moo nekkoon soxna ki nga xam ne mooy Xaasim. Xaasim nag amoon na yaay ak papa ak famille, waaye dëkkul woon ak ñoom, moom ak jabaram rek ñoo dëkkoon. Waaye fu mu tollu daf daan wax jabaram ji kane bëggul am ak moom doom, ndax jabaram ji dafa ñaaw torop pour jural ko doom, te bëggul ay doomam ñaaw comme jabaram. Loolu tax ba daf daan tëkku jabar ji sax ngir muy jël pilule yi fu mu toll, waaye dem ba naan ko sax bu ñu demee ba erreur am ba nga ëmb sax dañuy dem ñu dindi ëmb bi, ndax parewuma ngir am ak doom ku ñaaw ku mel na yow. Lii la daan wax jabar ji nga xam ne mooy Seynabu. Seynabu nag daan am naqar ak tiis bu rëy a rëy, di naqarlu ak di jooy jooy yu metti li nga xam ne moom la ko jëkkër ji di wax, waaye mu xam ne jëkkëram ji du ko masa permettre mu am ak moom doom, ndax ñoom ñaar sëy nañ lu mat 5 at amuñu doom. Nekkul que ne jabar ji moom moo bañ a am doom, waaye jëkkër ji moo bëggul ñu am doom ñoom ñaar, ndax nee na jabaram dafa ñaaw trop pour jural ko ay doom yu rafet. Noonu la Seynabu continuer di souffrir ca kër boroom këram boobu nga xam ne mooy Xaasim, nga xam ne du bàyyi benn occasion ngir wax ko ñaawaayam, di ko xas waaye di ko rabaisser fi mu toll, di ko wax ay bëtam ni ñu bindoo, bakkanam ni mu wengee ak gémmiñam ni mu mal formé. Moom daal du hésiter benn yoon ngir wane haine bi mu am ci apparence su jabaram. Seynabu nag di dund misère ci biir këram, te mooy kër boroom këram, ndax moom comprendre lan moo tax boroom këram takk ko bu fekkente ne bëgg ko. Ndax boroom këram bi lim koy wax fu mu toll mooy su ma la takkul woon kon kaneen du la takk, jàppal ne takk bi ma la takk sarax la pour yow. Loolu nag jaaxaloon Seynabu trop, waaye mu ko mettit lu fu mu toll. Waaye boroom këram bi nga xam ne mooy Xaasim yemul woon ci di ko toroxal, di ko xas ci melokaanam fu mu toll, waaye daf ci boole woon nag di wër di taxawaalu, di nekk ak yeneen jigéen. Ay jigéen yu rafetoon yu taaru woon lool, nga xam ne su waree dem fenn wala mu war a dem ci xaritam yi, jigéen ñooñu lay àndal ngir won ko xaritam yi. Daf doon nëbbu jabaram ngir bañ ay xaritam gis ko, wala ay xaritam bu ñu waree ñëw ci kër gi sax day tëj jabaram ji te mooy Seynabu, di ko tere ngir mu génn ngir bañ xaritam yi gis ne jabaram dafa ñaaw. Waaye daawul nangu tamit Seynabu génn dem fenn, ndax daf naan ko lépp lu mu soxla rek dina ko utal ci kër gi ba nga xam ne du génn dem di ko uti ji faneen, ndax daal moom bëggul woon muy génn nit yi di ko gis di xam ne kii mooy jabaram. Nga xam ne Seynabu daal ci kër gi rek lay toog, du génn, du doxi, du dem fenn. Ndax Seynabu amul woon famille, ndax jirim la woon, ay parents dañoo gaañu woon jamono bu yàgg depuis ba mu nekkee xale, bàyyi ko ci monde bi moom rek. Waaye tamit amul woon xarit, ndax ville ba nga xam ne fa la nekk dëkku fa, waaye ci benn dëkku village bu nekk ci ginnaaw foofu la dëkk. Nga xam ne moom rek mooy nekk ci kër gi, wéet lool waaye triste lool, amul woon kenn ku ko wettali, amul woon kenn koo xam ne tam moom lay waxtaanal. Ba nga xam ne benn bis sax Seynabu takk na fitam dem ci borom këram bi nga xam ne mooy Xaasim ngir wax ko ne ko na ko bàyyi ngir ñu am doom, au moins sax mu am lu muy occupé ci kër gi nga xam ne dootul wéetati. Waaye borom këram bi bi mu ko waxee loolu tontuwu ko sax, dafa ànd ak moom ba ci seetu bi, mu daal di ne ko xoolal sa bopp, gis nga sa bopp bu baax a baax, da nga ñaaw trop pour nekk ak man, da nga ñaaw trop pour nekk sama jabar, waaye da nga ñaaw trop pour jural ma doom. Loolu la ko wax daal di dem yoonam, saa muy bàyyi xel sax que ne moo yooyu mu ko wax brisé na ko, waaye yàq na xolam. Noonu la Seynabu taxawee ci seetu bi di xool boppam ci seetu bi, waaye amoon xol bu naqari, xol bu metti, di jooy jooy yu metti. Waaye ci jamono boobu fekk Xaasim moom te mooy jëkkëram dem na ci kër ndaw si nga xam ne moom la nekkal, moom lay génnal, ndaw su rafetoon, su taaru woon, su tuddoon Abi. Ndaw soosu nga xam ne moom lay topp di ko saraxu, di ko ñaan ngir mu jural ko doom, ndax ndaw si dafa rafetoon lool, mu xalaat ka ne su ko juralee doom, seen doom ñoom ñaar dina rafet lool ba jéggi dayo. Waaye ndaw si daf ko tegaloon condition ne ko mën naa nekk, waaye suñu amee doom ñun ñaar, doom bi dama la koy jox nga yóbbu ko sa kër ñu gérer ko, maanaam daal man duma téye xale bi. Xaasim nag daal di d'accord ci condition boobu, waaye dig ko ne sax Bis bu ko jularee doom dina ko jox xaalis bu bëree bëri bëri. Noonu la continuer di nekk ak ndaw soosu di Abi, di nekk ak moom, di ànd ak moom, ba quelque temps après ndaw si daal di yëg ne dafa ëmb. Waaye mu daal di koy wax ki nga xam ne mooy Xaasim. Xaasim daal di kontaanoon lool ci nouvelle bi, bégoon lool. Noonu lañ continuer mu koy toppatoo ci ëmbam boobu ba mu am doom bu jigéen. Waaye bi mu amee doom rek daf daal di jël doom bi daal di koy jox Xaasim ngir mu yor ko ci biir këram. Waaye Xaasim bi mu jëlee xale bi daf daal di dem këram, daal di egg, daal di koy jox jabar ji. Jabar ji te mooy Seynabu moom tamit daal di jaaxle, waaye daal di ne ko ana lii lan la ak xale bi kan moo ko moom, fan la jóge. Xaasim daal di ne ko sama doom la, man maa ko jur, xanaa dangaa gumba ba mënoo gis nuroo bi nga xam ne moom lañ nuroo ñun ñaar. Seynabu nag daal di choqué ci li nga xam ne moom la dégg, mu daal di comprendre que ne kon jëkkëram ji nga xam ne mooy Xaasim dafa ëmbal benn xale bu jigéen ci mbedd bi, waaye andil ko doom bi. Ba pare di ko xañ ngir mu am doomu boppam moom depuis bañ dalee di sëy ba tey. Nga xam ne sax ay goroom, nga xam ne famille ñoom Xaasim dañuy sonal ki nga xam ne mooy Seynabu, naan ko dangaa jaasir, waaye di ko gaaruwaare wax ju ñaaw ju ñu xam ñu di ko wax. Waaye Seynabu musu leen wax ne li ko teree am doom ci Xaasim la jóge, ndax Xaasim daf ko tëkku xamal ko ne bu mu leen masa wax ka ne moom moo koy jëlloo ay pilule. Seynabu nag daal di commencé di jooy jooy yu metti ci li nga xam ne moom la boroom këram bi def. Waaye jëkkër ji moom amul woon benn yërmaane wala mu am dara lu muy sentir ci jooy yi nga xam moom lay jooy. Waaye daf daal di ne ko na nga toppatoo xale bi, bu ko dara manqué, bu ko dara metti. Noonu la ko fa bàyyee daal di dem yoonam. Seynabu nag continué di jooy jooy yu metti, waaye daal di xoolaat xale bi, daal di gis innocence bi nekk ci moom ak inconscience bi nga xamante ne moom la am ci monde de trahison bi mu jugee ak ñàkk xam gi mu ñàkk xam li nga xam ne moo xew. Mu daal di koy xool ndeysaan, di sentir ci xolam amour waaye naqar bu rëy rëy rëy. Mu décidé nag jël xale bi yor ko comme ni nga xam ne doomam la, bu doon doomam noonu la koy yaree, fas yéene kaa toppatoo, defal ko lépp ngir xale bi moom defu ko lenn. Noonu la continuer di yar xale bi, di ko toppatoo, waaye boroom këram bi nga Xaasim du manqué benn occasion ngir wan ko ne ko yaayu doomam ni mu rafetee ak ni mu ko joxee doom bu rafet. Moom daal dafa mal ne naqaral jabaram ji ak di ko souffrir loo, di ko toroxal, loolu moom moo doon féexal xolam, moo koy neex. Waaye benn ngoon Xaasim dafa ñëw këram, waaye mu ñëw ci bunt bi rek dégg xale bi di jooy jooy yu métte métte métti. Mu daal di dugg commencé daal di dem fi nga xam ne fi la xale bi nekk, waaye mu fekk xale bi tëdd moom rek di jooy jooy yu metti. Mu commencé di wër jabar ji te mooy Seynabu. Waaye bi mu demee ci seen néeg bi, mu dem ci toilette bi tasanteeg Seynabu di génnee ci toilette bi. Mu daal di koy mbéj ñaari mbéj yu saf sàpp, daal di ne ko ana lan moo tax muy bàyyi xale bi moom rek muy jooy. Seynabu nag moom daal di choqué, waaye mënul sax bouger. Noonu la Xaasim daal di demee nag ca xale ba ngir yëkkati ko, waaye bi mu demee mu gis kanamu xale bi am ay trait trait, ay cicatrices, lu mal ne comme si que dafa am ay dagg-dagg. Mu daal di choqué, daal di xulli bët yi, daal di tiit, waaye daal di tourné ci Seynabu daal ne ko lan nga def sama doom, ana lan nga def xale bi, di ko yuuxu waaye daal di mer lool. Seynabu tamit mbéj bi mi ngi ko jàpp ba tey, waaye mu daal di daw moom tamit ngir xool lan lay wax nii. Waaye bi mu yëree gis kanamu xale bi am ay dagg-dagg, mu mal ne dañ ko doon dagg, moom tamit mu daal di jaaxle, waaye daal di koy waatal ne moom deful dara xale bi et que sànq bi mu ko fi bàyyi booba bàyyi fi woon lu mel nii. Mu daal di jël loxo bëgg a laal kanamu xale bi, waaye Xaasim daal di fel loxo bi, daal di ko yuuxu, waaye di ko xas, di ko dóor dóor yu metti ngir gëm na que ne moom moo dagg kanamu xale bi. Noonu la ko daal di dóoree ba diri ko mu génn kër gi. Mu daal di ne ko génn sama kër ci biti, daal di koy toroxal waaye sànni ko ay bagaasam ci buntu kër gi. Seynabu di ko saraxu, di ko baalu, di ko waatal ko ne moom defu ko, waaye Xaasim dégluwu ko benn yoon. Noonu la ko génnee kër ga, daal di tëj buntu kër gi, daal delluwaat nag ca xale ba. Waaye mu gis kanamu xale bi ni mu mel, mu daal di décider nag ne na woo médecin wam ngir mu ñëw fajal ko doomam bi. Noonu la médecin bi ñëwee, waaye médecin bi mu ñëwee mu xool kanamu xale bi, mu ne ko moom musul gis lu mel nii parce que dagg-dagg yi ni mu mel dafa xaw a étrange trop. Waaye Xaasim tam daal d'accord que ne li nekk ci kanamu xale bi dafa étrange, waaye xamul lan moo waral loolu. Noonu docteur bi di ko xool ba mu yàgg, ñu gis que ne kanamu xale bi mi ngi commencé di wér, dagg-dagg yi mi ngi commencé di wér ci saase, waaye di commencé di tëju ndànk-ndànk, jékki-jékki mel ne comme si que benn trait amul woon ci kanam gi. Ñoom ñëpp nag ñu daal di tiit, choqué, waaye docteur bi moom daal di dajale ay bagaasam daw bàyyi ko ci kër ga moom ak xale bi rek. Xaasim nag daal di tiit lool fi nga xam ne moom la taxaw, tiit gu musul tiit, daal di commencé nag di fixer xale bi, di ko xool, xool yu raklu, waaye commencé nag tiit fi nga xam ne fi la nekk, ndax moom mënul comprendre dagg-dagg yi naka la mën a disparaître ci kanamu xale bi. Loolu jaaxaloon ko lool, waaye nekkoon question bu nekk ci boppam boo xam ne xamul fan lay jëlee réponse. Noonu la toogee di xalaat nan la war a def ak li xew nii lan la. Waaye bu guddi jotee nag mu daal di gën a tiit, waaye toog nag di xool xale bi, xale bi di nelaw, mu koy xool, waaye nag daal di jaaxle ndax xamul nan la war a def. Noonu la toogee ci canapé bi ba mu yàgg, moom tamit mu daal di jékki-jékki daal di nelaw. Waaye ci biir nelaw yi mu mel ne kuy gént, nekk ci benn pièce bu raklu bu lëndëmoon, waaye nekk fa ak ndaw si nga xam ne moom la doon nekkal, moom la doon génnal, te mooy Abi. Waaye nekkuñu fa ñoom ñaar rek, waaye am na yeneen jigéen yu rafetoon yu fa nekkoon, nga xamante ne ki nga xam ne mooy Xaasim dafa toogoon, jigéen ñi wër ko. Jigéen ñi ko waroon tamit ñoom ñëpp ay jigéen yu rafetoon lañ, yu taaru woon lool, waaye atmosphère bi nuru lu raklu, lu tiitlu woon lool. Xaasim nag daa di tiit bay lox fi nga xam ne fi la toog. Noonu la xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy yaayu doom ji te mooy Abi daa di jugee, daa di koy xool, daa di koy fixé, daa di koy reetaan. Xaasim tamit daa di xaw a calmé wu, waaye daat ne ko fii fan la nii ak lan moo tax ñu nekk fii, di xool li ko wër ak li nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, daal di mat ne ku tiit. Waaye Abi daa di gën a reetaan, reetaanam gi daal di gën a yokk. Mu daal di koy xool, daal di koy fixé nag, xool ko xool bu raklu, daal di ne ko comprendre go ba tey yow Xaasim. Jigéen ñi toogoon foofu wër leen yépp daal di commencé di reetaan, di reetaan ndànk, waaye seen voix yi di aw aw bu xumba xumba xumb, ba mu yàgg reetaan bi gën a yokk, mu xumb lool. Xaasim nag daal di tiit, daal di jaaxle, waaye commencé nag di lox. Daat ne ko loo bëgg a wax foofu, lan nga bëgg a wax? Commencé na di ko laaj, waaye Abi tontuwu ko. Dafa commencé di ko wër, di wër Xaasim ba mu yàgg wër bi gën a gaaw, mu mal ne comme si que jaan ni muy wëree. Daat ne ko da nga bëggoon doom bu rafet, loolu moo taxoon nga jege ma, jox naa la benn. Da nga bëggoon a mucc ci ñaawaayu sa jabar ji nga xam ne moom nga bàyyi kër ga, mais malheureusement fi nga dal baaxul. Lii la ko Abi wax. Mu ne ko xamoo sax ki nga amal affaire. Daal di koy xool ba mu yàgg, mu ne ko ndax yaa ngi fàttaliku premier jour bi nga xam ne ci lañ xamante, jour biñ dajewee? Xaasim nag commencé di xalaat, di fàttaliku guddi bi nga xamante ne ci la xamante woon ak Habib, ndax guddi boobu dafa demoon benn fête boo xam ne xaritam moo ko organisé woon. Bi mu wàññikoo nag, fekk boobu guddi bi sori na lool, mu romb Abi ci benn suufu pont, mu taxaw foofu di mal ne day xaar lu ko yóbbu. Noonu la ko jëlee yóbbaale ko, noonu lañ xamante, mu commencé di nekk ak moom. Waaye mu commencé fàttaliku tamit que ne depuis jour boobu la commencé di maltraité jabaram, di ko toroxal, waaye di ko tuutal. Mu daal di koy xamal ne moom rab la, waaye rab bu bon a bon la, rab boo xam ne ci lu muy dundee mooy misère bi nit yi di am, moom loolu mooy bànneexam, loolu mooy mbégteem. Mu daal di koy xamal ne moom moo ko choisir guddi boobu nga xam ne moom la ko romboon ngir mën a am li nga xam ne moom la bëgg ci moom, ndaxte xam na moom beauté fi mu ko toll ak ni mu mel ci moom, mu xam ne manipuler ko ci domaine boobu wala ci façon boobu lu yomb lay doon. Loolu moo tax mu meloon melakaan boobu ngir mën ko am. Xaasim nag daa di tiit bay lox, waaye boli gi wow koŋ fi nga xam ne fi la toog. Mu daal ne ko lan nga bëgg a wax? Waaye Abi daa di taxaw ci kanamam, gën ko fixé, daat ne ko duma nit, mësuma nekk nit, man rab laa. Mu daal ne ko man rab laa boo xam ne bëgg bi nga bëgg beauté ak ni nga mën a tiitaroo ak ni nga mën a wanewoo, mu ne ko loolu moo ma attiré ci yow. Xaasim nag daa di tiit bay lox, muy essayer di jéem a jug fi nga xam ne fi la toog, waaye mu daal di daanu, tànk yi mal ne loo xam ne dafa la fañ. Mu daal di commencé nag naan déedéet, mënut nekk, lii mënut nekk, waaye commencé nag di lox fi nga xamante ne nii fi la daanu ndax tiit. Ci jamono boobu ci la Abi commencé di soppiku nag, commencé loxo yi di déformé wu, teint bi, kanam gi di déformé wu, waaye mu soppiku ba nekk créature bu ñàng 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 bu doyoon waar lool. Xaasim nag daa di yuuxu bi mu gisee dëgg-dëggi melokaanu ndaw si nga xam ne moom la doon nekkal tout le temps, moom la doon jëndee jabaram, moom la doon tàgg ci kanamu jabaram fu mu toll naan dafa rafet. Mu daal di commencé nag di réccu li nga xam ne moom la doon def jabaram, waaye di fàttaliku première fois bi nga xam ne moom la daje woon ak jabaram, bëgg ko waaye décidé ngir takk ko. Lépp mi ngi tàmbalee 5 at ci ginnaaw bi nga xamee ne Xaasim daf doon dem ci benn dëkku village bu nekk seen ginnaaw ci benn mariage u xaritam boo xam ne dafa dëkkoon foofu doon mariage. Waaye ci yoon bi dañ ko agressé ci yoon bi, daal di koy Nangu bagaasam yi nga xam ne moom la yoroon yépp ak bépp matériel bu mu yoroon, waaye boole ci dóor ko ba mu sonn ba daanaka sax nekkoon na ci diggante dund ak dee. Ñu daal di koy sànni ca côté dëkk ba. Nit yi di ko fa romb te xamuñu ne sax nit kuy dund lañuy romb, waaye ki nga xam ne mooy Seynabou moo doon dox côté yooyu daal di koy romb, waaye daal di gis que ne kii mi ngi dund ba tey, waaye dafa tàggalikoo ak sagoom rek. Noonu la ko gaawantoo daal di koy jël yóbbu ko ca fajkat ba nga xam ne moo nekk ca dëkk ba ngir mu daal di koy faj. Waaye kooku tam def ci lépp lu mu mën, mu nekk ci wetam di ko toppatoo, waaye bépp dépense bu mu amoon tamit jëncaloon ko pour boppam ngir dundam, mu jël ko fay ko fajkat boobu ngir mu mën koo fajal waa ji nga xam ne moom la for te ñu dooroon ko ba mu nekk ci dund ak dee. Noonu la continuer nekk ci wetam ba ki nga xam ne mooy Xaasim daal di tane, daal di xelam daal di dellusiwaat. Waaye biñ ci tegee ay fan nag mu sentir que ne tane na bu baax a baax a baax. Noonu la décidé ngir delluwaat fa nga xam ne fa la dëkk muy ca ville ba, waaye amul woon lu mu fa delloo, amul woon paas bu mu demee, ndax lépp lu mu yoroon muy otoom, xaalisam lépp jël nañ ko. Noonu la ki nga xam ne mooy Seynabou jël yenn bagage yu mu doon woon ci yaayam daal di koy dem jaay ko, waaye jël xaalis bi jox ko ko ngir mu mën see delluwaat ci ay mbokkam. Xaasim nag geste bi nga xam ne moom la Seynabou def daal di koy touché, taxoon mu bëggoon ko lool, waaye décidé ngir takk ko. Ba nga xam ne sax gisul ñaawaay bi nga xam ne moom la ko nit yi di xasee fu ñu toll naan dafa ñaaw, moom gisatu ko woon, ndax dëgg la Seynabou ñaaw na, waaye xol bu rafetoon la yor, bu taaru woon, bu gënoon rafet sax xol boo xam ne bu ren la. Noonu la ko diggee ne dina ko bëgg, dina ko toppatoo, waaye dina feral ay rangooñam te du masa fàtte sacrifice bi nga xam ne moom la def. Ndax ki nga xam ne mooy Xaasim xam na bu baax ka ne bu ko Seynabou dimbalil woon kon dina faatu tumuranke, waaye ay mbokkam sax duñ xam ne faatu na. Muy réccu nag di jooy jooy yu metti ci ni nga xam ne noonu la traité ki nga xam ne mooy soxnaam di réccu. Waaye ci jamono boobu mi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moo nekkoon yaayu doomam te mooy Abi, mu nekk jëmm ju doy waar ju ñàngoon lool, waaye daal di ñëw ci moom nag daal di yore benn pot boo xam ne dafa def benn liquide, daal ne ko ubbil sa gimiñ. Xaasim daal di jaaxle, waaye mu jékki-jékki sentir que ne gimiñam gi mi ngi ubbeeku, muy sentir benn liquide di ci jàll bu amoon goût bu bizarre, waaye moom xamul woon lan la te mënul woon bañ tamit. Noonu la jékki-jékkee daal ne bërët daal di yeewu ci nelawam yooyu nga xam ne moom la doon nelaw, waaye bi mu yeewoo mu mal ne koo xam ne ku jaxasoo la, koo xam ne dañoo raxas cerveau ba mu set, maanaam amatul dara lu xam ne moom lay fàttaliku wala ci ak dundam, moom daal turam rek la xam. Fàttalikuwut sax que ne am na xale bu nekkoon ci biir këram, donte ne xale bi sax disparaître na, nekkatu fi, gisatut kenn ci kër gi, mu mel ne ko xam dafa dof, dafa jaaxle. Noonu la continuer di dund, jour yi di dem, mu commencé nag di génn di doxi, waaye ku mu xamanteel, jigéen bu mu xamanteel lekk da ngay daal di daanu feebar ci saase, waaye buñ ci tegee quelque temps da ngay daal di faatu. Loolu mujj di répété wu di répété wu, te moom xamul lan moo tax loolu di am. Ndekete ki nga xam ne mooy Abi te mooy rab boobu nga xam ne moom moo nekkoon ak moom te nëbboon ko boppam, da ko booleeg ak benn jaan boo xam ne moom mooy nekk ci moom, nga xam ne jaan bi moom moo koy contrôler, waaye jaan bi moom mooy rey nit yooyu nga xam ne moom lay dajeel ngir di leen man di yóbbu ci fi nga xam ne royaume ba nga xam ne fa la nekk, waaye gën a mën a yokk dooleem ak kattanam. Noonu la Xaasim continuer, waaye mujj na kenn nangootu sa wax ak moom, kenn nangu kaa jege, nit yi di ko daw ngir li nga xam ne moom lañ gis muy xew, muy que ne ku mu fréquenté wala muy wax ak yow nga faatu. Waaye benn bis dafa doon dox ci mbedd yi ba mu yàgg, jabaram jawoon te mooy Seynabou romb ko mu taxaw, mu ëmb ba diis, waaye mel melokaanu ku riis koo xam ne ku am alal la. Ndaxte Seynabou jour bi nga xamante ne moom la ko jëkkëram ji di Xaasim doon ko dàq di ko génnee kër ga, jour boobu ci la découvrir que ne dafa ëmboon, waaye waxu ko woon jëkkër ji benn yoon, ndax xam na ne su ko waxee lim daan def rek lay def. Loolu moo tax bi nga xamante ne jëkkër ji accusé na ko génnee ko këram, loolu sax mal ne occasion la si moom ngir mu mën a téye ëmbam ba doomam juddu si jàmm. Mu metti woon lool ci moom tamit, ndax amu woon fenn fu mu dem, demoon na sax ba yalwaan ci mbedd yi ngir mën a am loo xam ne moom lay dundee ngir mën a sauver doomam. Waaye benn bis benn jigéen ju riisoon ju amoon alal lool daf ko romboon muy yalwaan, mu daal di décider dimbali ko, jël ko yóbbu ko këram, yor ko, waaye di ko toppatoo moom ak ëmbam yépp. Waaye jigéen jooju nga xam ne moo ko fatoon amul woon kenn, amul woon benn famille, amul woon doom, amul woon dara. Benn sœur rek la amoon, mu nekkoon rakkam, mu dëkkoon ak moom. Waaye sœuram boobu dafa nekkoon ku doyoon waar lool, ku doon siis ki nga xam ne mooy Seynabou, ndax dafay gis ndaw si ni mu bëggee Seynabou, Mu gis que ne Seynabou menace la ci moom ngir mu mën a doon alalu sëram bi moom rek. Waaye mu daal di lal plan nag ngir génnee Seynabou kër gi. Benn bis mu bàyyi ba nga xam ne Seynabou dafa décidé ngir toggal waa kër gi yépp ñu lekk, mu bàyyi ba mu teg plat yi ba pare, bi mu génnee mu dugg ci waañ bi jël plat bi nga xam ne moom lañ defaral sëram bi, mu daal ci sotti poisson daal di dem. Daal di bàyyi nag ba ñu toog ci table bi ngir lekk, mu daal di ne sëram bi bu lekk ndax Seynabou mi dafa jël poisson def ko ci lekk bi, daf ko bëgg a rey. Ndaw si tamit daal di tiit jaxle, waaye daal di xool Seynabou choqué, lan moo tax mu war kaa def lii? Seynabou moom tamit tiit moom tamit, ndax lan moo tax kii di wax lii, waaye commencé di jooy jooy yu metti di miim ne ko moom masul def loolu, waaye kenn gëmu ko. Ci la ndaw si insisté ne ko na lekk lekk bi bu fekkente ne li muy wax dëgg la. Noonu la Seynabou jëlee plat bi nara lekk lekk gi, waaye fu mu demee ba waaj lekk rek si la bon bi daal di ñëwee daat ne ko bul lekk. Bon bi daat ne moom gis na sëru ndaw si mu am lu mu doon sotti si plat bi, waaye xamul woon lan la. Ñoom ñëpp nag ñu daal di choqué, waaye sëru ndaw si tamit daal di am gàcce gu rëy rëy ci li nga xamante ne moom lañ révélé secret. Noonu la ndaw si xamee ne sëram bi kon moo doon teg plan ngir génne taqal ki nga xam ne mooy Seynabou. Waaye ndaw si tamit diiran bi mu nekk ak Seynabou yëpp xam na jikkoom, mbaax gi ko Seynabou wan ak jikko ju rafet jim ko wan tax na mu daal di koy jàpp. Waaye daal di décider nag yebal ko faneen ngir mu dem dëkki fa, ndax wóorul mu fi nekk ak ëmbam bi ak rakkam ju doy waar ji nga xam ne moom la dëkkal. Noonu la jëlee xaalis bu takku ak ay clé ak benn këyit boo xam ne daf ci bind benn adresse, daal di koy jox Seynabou, daal di ko ne na dem ci adresse bii mu def ci këyit bi, bu demee dana fa fekk benn waay mu jox ko clé yi, su ko joxee waa ji moom dina comprendre. Noonu la Seynabou jëlee yim ko jox yépp daal di koy remercier, waaye daal di fas yéene dem nag ci adresse bi nga xam ne moom la ko yebal. Noonu la Seynabou demee ba egg ci adresse bi nga xam ne moom lañ def ci këyit bi, waaye mu nekk benn manoir, benn villa bu taaru woon bu rafetoon lool. Waaye mu fekk fa benn waay ju baaxoon ju ko dalal daal di koy accueillir. Ci la ko Seynabou joxee clé yi, waaye joxaale ko note bi nga xam ne moom la ko ndaw si jox. Bi mu liiree note bi mu daal di dalal Seynabou, daal di koy entrer, waaye daal di dem mal ne kuy woote téléphone. Bi mu wootee quelque temps ci la ñëwaat daal di ne Seynabou dalal ak jàmm ci sa kër. Seynabou nag daal di jaaxle moom, daal di sokkee, daal di koy laaj naka la nekkee sama kër. Waa ji daal di reetaan, daal di koy xamal ne moom ndaw si nga xam ne moo ko yebal fii daf ko dénkoon kër gi, waaye kër gi këru ndaw si la. Mu daal di koy xamal ne ndaw si jox na ko kër gi ak genn wàll ci alalam. Fekk Seynabou sax li mu comprendreul mooy ndaw si nga xam ne moo ko hébergé woon moom ndekete ay weer rek moo ko desee ngir mu faatu, ndax dafa yor feebar bu garaaw boo xam ne kenn mënu ko faj. Waaye mu bëggoon tamit ku mu bàyyil héritage am teg ko ci ay loxo yu wóor, waaye sëram bi wanu ko woon dara loo xam ne dal na xelam. Loolu moo tax bi nga xamee ne gis na Seynabou ak qualité yi nekk ci moom ak tumuranke gi mu tumuranke amul fu mu dëkk, mu décidé xaaj alalam jox ko ki nga xam ne mooy Seynabou ak doomam ji nga xam ne moom la ëmb. Seynabou nag daal di bëgg waaye kontaan lool ci nouvelle bi nga xam ne moom la ko waa ji wax. Noonu la continuer di dëkk ci villaam boobu bu rafet bu taaru boobu, waaye amoon ñu ko liggéeyal, commencé nag di dund beneen vie boo xamante ne musu woon yaakaar ne dina ko dund ci àddunaam ak ëmbam. Ba ni nga xam ne noonu lay gisee ex jëkkëram jooju nga xam ne moo nekk Xaasim. Jabar ji tamit daal di dem ci moom, daal di koy jege, daal di ne ko Xaasim, mu daal di koy xool waaye mel ne ku jaaxle, ndax moom xamul ki koy woo kan la ak lan moo tax kii di ko woo ak kii fan la ko xamee, fan la xamee turam ba di ko woo, ndax moom fàtte na lépp, xàmmeetul sax ex jabaram bi nga xam ne moom mooy Seynabou. Mu daal di ne ko Xaasim, man la Seynabou sa ex jabar bi. Waaye Xaasim moom fàttalikuwul fu mu marié sax bay divorcé bay am ex. Noonu la ko rombee daal di dem, waaye di ko xool xool yu bizarre. Seynabou nag daal di jaaxle ndax xamul Xaasim moomu xamoon ak mii mu gis nii bokkuñu. Mu daal di comprendre que ne am na quelque chose bu nekk ci moom loo xamante ne nekkul woon ci moom, waaye loolu jaaxaloon ko loolu tamit moom Seynabou. Waaye bu mu demee këram toog quelque temps, xelam mënul fexe ba jug ci ki nga xam ne mooy Xaasim. Mu daal décider nag dem seeti ko ci këram. Waaye bi mu demee dafa fekk Xaasim ci melokaan bu doy waar, ndax dafa fekk mu mel ne dañ koy dóor, waaye gisul ki koy dóor kan la. Muy yuuxu di baalu. Seynabou tamit daal di jaaxle soke, ndax xamul li muy gis lan la, ndax xamul ki koy dóor wala ki nga xam ne mooy mbugal Xaasim kan la. Noonu la daal di xamee ne lii nekkul loo xam ne lu naturel la. Mu daal di gaaw daw daal di dem boroom xam-xam bi nga xamante ne moom moo nekk foofu ci koñ bi, nekkoon boroom xam-xam doon ko jàppale ci lu bëree bëri. Ki nga xam ne mooy Seynabou daal di daw woowi ko.
ngir mu ñëw dimbali ko ci li nga xam ne moom la gis ci ex jëkkëram ji nga xam ne mooy Xaasim. Waa ji tamit daal di gaaw ànd ak moom, ñu daal di ñëw ca kër ga. Waaye bi ñu ñëwee, dañoo fekk Xaasim daal di daanu, daal di tàggalikoo ak sagoom, mal ne koo xam ne dafa xëm. Noonu la waa ji gaawantoo daal di dem ci moom, commencé di tari ay saar, di tari alxuraan ci ay noppam, ba ki nga xam ne mooy Xaasim daal di jékki-jékki daal di mel ne ku ximmaliku, mel ne ku nekkoon ci beneen monde bu bokkul woon ak bu mu nekk léegi. Mu daal di jékki-jékki mel ne ku bëgg a wàccu, waaye mel ne li mu bëgg a wàccu dafa nekk loo xam ne dafa takk ci boli gi. Noonu la waa ji insister, continuer di ko defal ay ñaan ba mu daal di wàccu jaan joo xamante ne ci biiram la génne. Ñoom ñëpp ñu daal di choqué nag, daal di waaru. Waaye mu mel ne jaan bi dafa génn rek, xelam yépp daal di dellusiwaat, mu daal di commencé waat di fàttali ko moom mooy kan ak li nga xam ne mooy paaseem. Noonu la waa ji expliqué Seynabou que ne ki nga xam ne mooy Xaasim dañ ko doon waaj a sacrifier, maanaam rab bi nga xam ne moom moo ko téewoon, moo ko jàppoon, moo yóbbu woon xelam, rab boobu moo pare woon ngir rey ko moom, ngir que ne lim ko doon wutloo ngir mu rey ay nit dafa mujj ba joxatu ko dara. Loolu moo taxoon moom mu pare woon ngir jël ruwam. Mu xamal ki nga xam ne mooy Seynabou tamit ne ko su yéexoon tuuti rek dana fekk ki nga xam ne mooy Xaasim daal di faatu. Seynabou nag moom daal di dar gimiñam, daal di choqué ci li nga xam ne loolu la dégg, waaye mu kontaan bu baax a baax ci lim intervenir ci moment bi nga xam ne mooy moment bu baax bi. Ci jamono boobu nag Xaasim mi ngi tëdd sonn lool, ñàkkoon kàttan lool, waaye souvenir yu jamono yi ci ginnaaw yi weesu yépp di ñëwaat ci xelam. Muy toroxal gim daan toroxal jabaram ak trahison gim ko daan trahir, waaye manipulation yi ko ndaw soosee nga xam ne mooy rab ba te mooy abi doon ko def, ak vie yi nga xam ne ñoo faatu te jaare ci loxoom. Mu daal di yëg nag culpabilité ak bàkkaar yu bari yi nga xam ne ñoo aju ci mbaggam, mu commencé nag di jooy jooy yu metti. Seynabou nag di ko xool, mi ngi nekk ci diggante yërëm ko ak mere ko mer bu tar lool. Waaye ki nga xam ne mooy sëriñ bi te mooy ñaankat bi di ko xool ba mu yàgg, mu daal di jël loxoom teg ko ci mbaggu Xaasim, daat ne ko: Yàlla dimbali na la tey ba nga génn ci loxoy noon yi nga nekkoon, waaye jox na la tamit baneen sens ci sa dund. Yow yaay xool nag noo koy dundee. Waaye Xaasim daal di siggi, daal di koy xool, daat ne ko: Mérito ma baneen sens, mérito ma ñu may baneen sens ak dégâts yi ma def yépp, rawatina li nga xam ne moom laa def ki nga xam ne mooy Seynabou. Seynabou daal di avancé, daal di ñëw si moom, daat ne ko: ñépp ñoo soxla ñu mayaat leen baneen sens ngir ñu mën a dabu li nga xam ne moo leen weesu. Dat ne ko: dëgg la, blessé nga ma, te blessure yooyu dafa soxla temps ngir mën a wér, waaye loolu teewul ñépp a soxla sens ngir mën a dabu li nga xam ne moo leen weesu. Ci la Xaasim daat ne ko: dinaa ko dabu, dinaa ko dabu, waaye rangooñ yi ñi ngi toq di wadd. Mu daat ne ko: dinaa essayer dabu li ma la defoon lépp ci lu bon mu nekk bànneex, waaye dinaa essayer dabu mboolem tooñ yu ma la defoon yow ak ñeneen ñi ñëpp. Noonu la ko Seynabou baalee, waaye daal di koy expliquer tam mbirum grossesse bi nan la demee ak ndaka la ko yëgee ak ndaka la ko nëbbee. Xaasim daal di kontaan lool ci nouvelle bi, waaye ñu daal di àndandoo ñoom ñaar daal di dem fi nga xam ne fa la Seynabou dëkk léegi. Noonu la ko Seynabou nettalee alalam ji ak këram gi nan la def ba am ko, waaye ñu continuer ñoom ñaar doon dund tamit mbëggeel, seen dund couple nekkoon couple bu neexoon lool. Noonu lañ continuer ba Seynabou daal di am doom, am ay seex, mu nekkoon góor ak jigéen, waaye nekkoon doom yi rafetoon lool. Ki nga xam ne mooy Xaasim kontaanoon lool, amoon bonheur, ñu doon dund mbégte mu rëy rëy. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool bu daloon couple bi, waaye ñuy jàngee ci histoire bi que ne sarmu léeg-léeg dalay wor. Moo tax buñ di concentré wu trop si li nga xam ne moom la ñuy gis ci nit ki ci kaw, waaye nañuy concentré wu ci valeur yi nekk ci caractère am ak ci xolam. Ndax Xaasim tey importance bi mu joxoon beauté bi nga xam ne moom lay gis, loolu moo ko gumbaloo woon ba gisul woon dëgg-dëggi taar ji nekk ci soxnaam. Waaye histoire bi tamit daf ñuy jàngal voyage yi gën a metti en général booy xool moom moo la yóbbu ci ay destination yu rafet rafet yu taaru. Ndax xoolal dundu Seynabou ni mu mette woon ak souffrance ak tolof-tolof yi mu dund, waaye lépp jékki-jékki changé ci jamono boo xam ne demoon na ba ñàkk yaakaar. Lii la Olof Njaay naan ku muuñ muuñ. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñi koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.